Kii tey laay soog a ragal sëñ Cissé. Newoon na ma ren année bi ñu dëgg ñu bëree bëri danañ kalaate. Newoon na ma sëyu célébrité yu bëri tamit dana tas. Gis nañ kii di Soko ak Adamo ak coowal Mami Cobra, audio ya génn, ñu ne audio yi audio Penda Guissé la, mu mel ne ku ci yàq ki nga xamante ni moom mooy Mami Diallo di Mami Cobra. Sëñ Cissé ne ma waxoon naa la ne at la moo xamante ni ku deful ndànk say mbir danañ ko exposé ci internet, danañ ci dugg ànd ci ay leeral. Mu ne ma lii président Macky Sall bëgg a def, d'accord ma ci, nañu bàyyi Sonko mu bokk, nañu bàyyi yeneen candidat yi ñu bokk. Mu ne ma am na lu ma ci xamaat, kaay ma am lu ma la ci leeral. Sëñ Cissé, mbir mi nag jaxasoo na. À cette heure nga woo ñu ne ma kaay ma am lu ma la wax loo xamante nii Sénégal bu ne toq sa nopp nga xam ne lii rek mooy dëgg. Dëgg googu nga bëgg a wax Sénégal lay tey jën dëgg la. Ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk MPROD.
Jërëjëf alaaj dégg. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma ya munaawiru ya fataawu naawirul xalbi bi nuuri mahrifatika waftax li abwaaba hikmatika wa anturu alayka sa inu rahmatika innaka ala kulli shay'in Qadir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk yu baax yi nga xam ne yéenay bàyyi xel MPROD, Serigne Cissé ne moo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, rawatina waa diaspora bi, maa ngi leen di siyaara, di leen ñaanal Yàlla tawfiq, rawatina réew mii di Sénégal. Alaaj dégg, bismillah.
Sëñ Cissé, guddi yi jàpp ma ne amul sëriñ buy feeñ ku la ëpp yërmande ci Ousmane Sonko. Sëñ Cissé, damay gis des fois nga toog, bu ma la waxee rek nga ne ma Sonko nañu ko bàyyi. Sëñ Cissé, dafa mel ne am na loo yëg. Nga ne ma du Sonko rek de, mais ñi ñu war a bàyyi ñu bokk moom moo bëri. Dafa mel ni mbir mi da nga jàpp ne jaay doole daf cee am.
Damay gis loo xam ne ña ca pale ba gisuñu ko, ñay dem ensemble gisuñu ko.
Allahu akbar.
Te li ma bëgg muy li nga xam ne ñu ngi ko bëgg a woote ensemble Macky Sall la, président Macky Sall la ak ñim ànd ak ñeem ñëpp.
Waaw. Waaw.
Xam nga comme dañ ne woon élection yi.
Waaw.
Dañ ne conseil constitutionnel dafa am guerre. Dañoo waxoon loolu.
Waaw, loolu la ñu waxoon.
Man Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy ma ne comme demee na noonu.
Waaw.
Mbir yi nañ ko annulé.
Ok.
Nañ ko annulé. Tëggaat mbir yi. Buñ ko tëggaatee.
Waaw.
Ousmane Sonko bokk.
Waaw.
Karim Wade bokk. Idrissa Seck bokk.
Bougane.
Ak ñoom Bougane.
Waaw.
Ak kooku ñu naan ndaw lu ne ma roof la pexe. Mamadou Yatta Saay.
Kan Yata Saay?
Yatta Saay menn mi.
Yata Saay menn.
Borom ndox mi. Borom ndox mi.
Mais ndax Yata Saay mën naa yor dëkk bi?
Man nag xam gi demeewul noonu. Waaye xam nga lu ma ci ñor.
Waaw.
Ndaw lu ne benn ndaw benn pexe. Ndax man ndaw ñee ma gën a lu ma mën a am ci sama dund.
Kon kii day roofaale pexe.
Kon pexe yooyu laa bëgg mu wane ko ci publicu Sénégal bi, kon kooka daa war a bokk.
Dégg naa candidat yi bokk yëpp, Yata Saay bokk na ci candidat yi ci ëpp niveau ci am njàng.
Dafa am njàng te ñaareel ba fonk na kàddoom.
Kon yow ku dëggu daal ngay wër.
Man ku dëggu laay wër.
Si dafa mel ne bëggoo nit koo xamante ni dafa foo.
Nit ku foo la sama àdduna laa gën a bañ ci sama dund bi, man Serigne Cissé mu sëñ Babacar.
Boo doon wax kan mooy sa candidat ci candidature yi, yow kan mooy sa candidat?
Man candidat yi bëgg naa nag Sonko bokk.
Waaw, waaye kuy sa candidat?
Man candidat bi ma mën a ànd ak nag. Non, man àndaguma moom daal, na ñëpp bokk rek. Na ñëpp bokk. Na ñëpp bokk, comme dañ ne conseil constitutionnel. Ñoom dañoo tëgg maanaam mbir mi am ger da caa dugg. Ñu am loi bu nu bëgg a woote ensemble, loi bu daa ne buñ ko nangu. Ndax man gis naa ci ñu rey ci sama doomi sëriñ muy Tamsir Cissé. Te ci yëfi caaxaan yi rek si lañ ko rey. Dégg nga, am na sama grand boo xam ne butigam ci lii lañ ko taxal. Kon yii ñu bëgg a def laa ne nañ ko ba. Nañ ko ba. Kilifa liñ koy doxee ci réew mooy bu gisee lu jaaduwut génn nañ jaaduwut. Xam nga lan laa bëgg? Nanu tëggaat élection yi, ñëpp bokk.
Ñi ñu rocc woon ñu rofaat leen.
Ñi rocci woon, ku mel ni Sonko bokk ci élection yi.
Ak ku mel ne kan?
Ku mel ni non, saay na bokk naat wax ñaar ñi ci des, na ñëpp bokk rek. Na ñëpp bokk. Yaa ngi dégg? Waaye nan ko tëggaat. Ku aaye bi dal ñu xam ne aaye bi dal na la.
Kon da nga gis président dafa ragal.
Nañu tëggaat élection yi.
Looy wax ni sëñ Cissé?
Nañu tëggaat élection yi.
Allahu akbar.
Maay wax ak yow te téere bi Yàlla bi laa yore.
Ay buñ ko tëggaatee.
Tëggaat élection yi, buñ ko tëggaatee dana baax de.
Bu boobaa lan mooy tax a gañee? Kurus wala sarax wala sangat?
Kurusa nga fa. Saraxa nga fa, sangata nga fa.
Digg naa da nga yor secret fal.
Damay fal ndax aaya bi dama koo xam te xam xam mbuut yi ca ne. Muy xullillahumma ma maalikal mulki tu'til mulka mimman tasaa ba ila aaxiri. Alaaj dégg.
Waaw.
Élection yi nañ ko tëggaat. Ñëpp bokk laa la wax, ñëpp.
Newoon nga ma ren bu campagne yi tàmbalee, photo yooyu ñuy photo ñoom di yëkkat seen loxo. Photo yooyu boo ma ko capturé andil ma ko, ma wax la ndax kii dana nekk président wala du ko nekk. Dafa mel ne loxo yow li nga ciy gis ci seet bokkul ak li nga gis ci njaq li.
Alaaj dégg. Loxo li ci mën a feeñe bari. Te njubadi kese boo ko defee, sa empreinte boo ko tegee rek dañu boo sàccee boo yoroonu affaire yi feeñ. Kon yow mi bëgg a xam ci sa bopp dara, Serigne Cissé mu Serigne Babacar ne laaju ma la lenn lu dul fotol sa loxo droite bii nga yónnee ma ko. Bu liggéey nekkee ci sa yaram, danaa ko xam. Feebaru biir ci yow, dinaa ko xam. Wërsëg wu tëju ci yow lu ko tëj, danaa ko xam. Jabar nga bëgg mënoo koo am, dinaa ko xam. Wërsëg nga bëgg mënoo ko am, danaa xam lan moo la tëj. Waaye yooyu yëpp Serigne Cissé ne laaju ma la dara, fotol sa loxo droite bii nga yónnee ma ko. Yaa ngi may dégg? Kon boo ma ko yónnee rek, insha Allah loo bëgg a xam ci sa bopp da nga ko xam.
Newoon nga ma ren ku utul kaaraange sa sutura mën naa xawee ko. Gis naa ñi audio yu circulé ci internet bi, gis nañ léegi dañuy taf magum jëmm di ko saaga, di ko wax naka sudul noonu.
Waaw. Man duma waxantu. Xajuma ci waxantu. Waxoon naa la fii ne alaaj dégg at mi doon na at moo xam ne képp ku jóge ci sa bopp da nga am gàcc goo xam ne adduna ñëpp a cee teg seen bët. Kaaraange ak ñaan. Buñ foog ne mbir mi benn côté bii la, dafay lay aar ci lépp. Ndax xëy xëy di waxtaanee dara, xëy xëy ni ñu ne ko bàcc ci internet bi, lu gën a ñaaw loolu am na. Lu gën a ñàkk sutura loolu am na. Kon na nit ñi di aar seen bopp ngir saay-saay ci seen wet ngir bëgg leen a yàqal. Waaw.
Luy tax nit ki bu bëggee jëkkëram, jëkkëram bëgg ko, wala luy tax nit ki bu bëggee jabaram, jabaram bëgg ko? Léegi Nopp.
Mooy nopp. Nit bu fekkee ne dafa am koy bëgg, nga ne tareet kaamil ba. Ubbi. Xool la ngay xool. Xam ne ñaar ñii lii leen di may lii mooy ñu ànd bëggante te Yàlla tax. Bëggante ga nag da nga am looy def ngir cofeel ga yokk. Wax naa la barki démb ne ayatul kursi yi ci boppam. Nit ñi kaaraange lañ ko jox te noobang ci gu wér péng.
Moom allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum.
Xayyul qayyuum.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko jëlee noob la gu wér péng. Fatiha wax naa la barki démb mu ne boole ay nit lu ko ci man gisuma ko. Wal xasri inna linsaana la fii xusrin. Noob la goo xam ne lu ko gën a wér, lu ko gën a wér man gisuma ko ci àdduna. Mbir la moo xam ne li ci nekk ci mbirum noob dafa am koy bëgg te moom bëggul la, nga am koy topp te moom toppul la. Fexeel xam ma man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Boo ma joxee turam insha Allah bu soobee Yàlla dina la topp.
Si góor ñu bëri dañ may wax ne ma naa la laaj tey. Jigéen ñi léegi dañuy jël ay nopp di ko jox seen jëkkër yi ñu koy lekk. Léegi boo bëggee nag ku la jox dara du jàpp, nooy def?
Li ma lay wax lenn lay doon. Dama lay am lu ma lay jox loo xam ne am nàkk lay doon. Kerek boo lekkee loo xam ne tookee la mu nekk ci sa biir bii. Kerek boo jëfandikoo nàkk yi la may wax, lu lekk bon bon, kerek boo ko sexee, fa nga ko sexee man nga ko faa génne. Ndax antivirus lay doon ci sa jëmm ji. Mbooleem tooke goo xam ne lekk nga ko mu nekk ci sa yaram. Kerek boo jëfandikoo nàkkay Serigne Cissé yooyu may bind di ko liggéey, nga jëfandikoo ko ci ñeenti jotaay yi, tëdd lekk benn, toog lekk benn, taxaw lekk benn, sëgg lekk benn. Mbooleem tooke jum fekk ci sa yaram dina ko génne insha Allah bu soobee Yàlla.
Nee nga ma tamit ren atum këyit la, ku jug rek def jéego tuuti rek da nga tukki. Atum këyit la.
At la moo xam ne képp koo xam ne am nga problème mu këyit, moo xam nga nekk ci réew mi bëgg këyit pour bëgg a dem ci yeneen i réew, wala nga nekk ci yeneen i réew soxla këyit, Serigne Cissé ne maa ngi ak secret këyit bu wér boo xam ne képp koo xam ne jëfal naa la ko, insha Allah Yàlla dana la may këyit. Secret booba nag maa ngi ko jëlee Léona Niassène. Waxoon naa la jaaru bu wér péng. Bu ma ko amee maa ngi ko jëlee Léona Niassène. Secret këyit ci ku bëgg këyit te mënul koo am, maa ngi ci amee bu wér péng boo xam ne maa ngi ko jëlee fii ci Léona Niassène. Kon képp koo xam ne da nga am problème mu papier ak foo ko mën a amee, bu la samay kàddu doyee, man Serigne Cissé mu Sëñ Babacar, woo ma, waat naa ci Yàlla ak alquran bii ma tiim, buñ la ko defalee Yàlla may la këyit ndem soob na Yàlla insha Allah.
Sonko mooy Jomaay la ñenn ñi wax, nga ne man li ma d'accord.
Sonko laa ànd ak. Sonko ma doy. Sonko laay ñaanal. Fa mu nekk, Yàllaa ko fa yóbbu. Yàlla na ko Yàlla génne, élection yi ñu tëggaat ko, Sonko bokk, ñëpp bokk.
La ilaha illallah.
Man xam nga lan la.
Waaw.
Sonko.
Waaw.
Man moo ma gënal man. Kanaa sañ naa ko nag.
Waaw, sañ nga ko de.
Sonko bëgg naa mu bokk.
Waaw.
Ak ñeneen ñu dul Sonko te am ko, xaw ma caution lañ koy wax, xaw ma. Man koo joxe bokk. Ku ko ci am na Macky bàyyi ñëpp ñu bokk. Comme que toogaayam moom toog na ko ba mu jeex. Na Macky bañ ñëpp bokk, mu tëggaat élection yi, jàpp date bi, gars yi tëgg élection yi mu jeex.
Ku Yàlla dogal ne yaay dem pale ba, ñu xam ne yow la Yàlla dogal nga jëm ca pale ba.
Su boobaa gisoo deuxième tour Mamadou Yatta Saay ak Sonko dem deuxième tour?
Ah, bu ko defee ñu boolante ko ànd ñoom ñaar. Borom pexe yi.
Ba Yatta Saay du ko roofi pexe galgal Sonko.
Pexe yi kay mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Ne man nag pexe yi gisuma ko. Waaye ña fay dem. Ndax man xaw ma Yatta Saay, waxtaan wax dëgg.
Dëgg la.
Xaw ma Yatta Saay de. Waaye ña fay dem nañ ne am na pexe.
Waaw.
Te mu ngi waxi ndaw lu ne ma roof la pexe. Ndaw lu ne ma roof la pexe nag. Serigne Cissé ku mën a raw roof ndaw ñi pexe, Serigne Cissé mën na laa dimbale di la ñaanal Yàlla. Ndax boo gisee Sonko sama xol di ko sot la chaque jour, mooy ne li ko ndaw ñi bëggee te yaakaar ko. Moo tax Sonko ma ci nar nari nii di ko ñaanal Yàlla. Yaa ngi dégg? Sonko moo tax léegoo-léeg ma génne kaamil bii toog di ñaan Yàlla ci kaamilam bii, di ñaan Sonko fa mu nekk Yàlla génne ko fa. Yàlla mi mën a dogali dogalaat ñu tëggaat élection yi.
Sëñ Cissé, axiru daxwaana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamaaleykum. Lii nag maa ko indi woon ngir waxtaan ak président Macky Sall ngir mu tëggaat élection yi ñëpp bokk.
Waaw, te ab jukki la ci yi nga war a wax ndax.
Ab jukki la, ndax élection yi feeg ñi may dégg jàpp nañ dat ba suur bu ne danaa def sortie boo xam ne ngir waxtaan ak président ak ñim ànd ak mu tëggaat élection yi ñëpp bokk. Ndax comme que dégg naa ci mbirum nger ci Conseil constitutionnel, xaw ma ni ma koy waxee noonu laam du noonu, waaye na ko tëggaat ñëpp bokk. Na ko tëggaat ñëpp bokk. Leer na. Wasalaamaaleykum.
Mbokk yi, tey gis ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy waxtaan na ko, mu nekk waxtaan wu bëri njariñ, nekk waxtaan wu am solo. Ñu doon ko def muy spécial li nga xamante ni moom mooy li war a xew ci élection yi. Gis nga leeral lim ci leeral. Kon mbokk yi, nañ bàyyi candidat yëpp ñu bokk. Numéro yaa nga noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñu doon topp dañu suivre ci MPROD TV. Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.